Kon ci tënk bu gàtt gàtt, noo ngi wëlbatiku di woowaat jullit ñi, di leen xamal ne xayrul amali xawaatimuha, liggéey bi ci ëpp solo mooy fa muy jeexe, fa nga xamee ne fa lay jeexe. Lu toll ne lii nga xam ne am nañ ko ci suuf, loolu lañ soxlawaat mu amaat ca kaw. Waaye jamono ji moom li nga xam ne mooy finition bi ci toll mooy war a kuule, soxlawaat nag ci fer lu takku, soxlawaat ci ciment lu takku, waaye soxlawaat itam ci loo xam ne alal lay doon juy liggéey loolu, loo xam ne lu takku lay doon, lu mën a nu mën a toll, lu wayef lay doon ci julli ñi nga xam ne xam nañ xam xaymay xam-xam, xam nañ itam fi Yàlla sa borom teg xam-xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan Yàlla di leen wanaat numéro yi nga xam ne ci la daan jaar rek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla mottali ko jàmm ba ñu ñëw fii di ko ubbiwaat ci kanam jullit ñëpp. Arrahman arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellusiwaat ci jataayu alquran bi ñu baaxoo di amal àllarba ñu nekk ci waxtu wi, mu jëm ci téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala. Xam ngeen ne jataay biñ mujj am, noo ngi war a tàmbalee ci wa id qaala Muusa li qawmihi ya qawmi innakum zalamtum anfusakum bittixaadikum al-ijl fatuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda baari'ikum fataaba alaykum innahu huwa tawwaabu rahim. A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa id qaala Muusaa liqawmihi yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bittixaadikum al-ijl innakum zalamtum anfusakum bittixaadikum al-ijla fatuubuu ilaa baari'ikum fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda baari'ikum dhalikum xayrun lakum inda baari'ikum fataaba alaykum innahu huwa at-tawwaabu r-rahiim. Wa id qultum ya Muusaa lan nu'mina laka hattaa nara Allaha jahratan fa axadatkum as-saa'iqatu wa antum tanzuruun. Thumma ba'athnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkuruun. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al-anbiyaai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imaanin ila yawmi ddin. Noo ngi Santaat sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala ci xéewalam yu bari yi nga xam ne jamono ju nekk noo ngi koy dund, te dara taxut mu di ko jëme ci nun lu may rek bëgg nu nangul ko. Kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Waaye bëgg itam nu bëgg ko, ndax boo bëggee la ngay def jëme ko ca ka nga bëgg, danga koy bëgg lool te day woyof tooy ci yow. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala day ku mën a muñ, day ku mën a muñ, ndax li nga xam ne defal na ko ñii muy wax fii muy banu Israila bari na bari goo xam ne su fekkoon ne borom bi subhanahu wa taala du am muñkat, kon du yegg ak ñoom fii mu yegg ak ñoom. Yàlla mi ngi nettali di wax ne fàttalikul ba nga xamee ne Muusa wax na aw nitam ne leen: yéen sama nit ñi, yéen sama nit. Wa id qaala Muusa li qawmihi yaa qawmi, tooñu leen ku dul, tooñu leen lu dul seen bopp, tooñ ngeen bu baax a baax seen bopp, ndax Yàlla ab jaam mënu koo lor, mënu koo wàññi dara. Mooy Yàlla yi jaam bi di def day delluwaat ci jëmmi jaam bi ci boppam la cay ay loraange yépp, ni ko sunu borom Yàlla subhanahu wa taala waxee ci beneen barab: wa man yaksibu ithman fa innama yaksibuhu ala nafsi. Kon innakum zalamtum anfusakum, yéen day tooñ ngeen seen bopp. Tooñ gi mi ngi sababoo, mi ngi juddoo ci wut gu ngeen wut loo xam ne kenn santu leen ko, yéen a ko def ci seen bëgg-bëgg, ci seen topp bakkan, ci topp saytaane, te mooy jël aw sëll di ko jaamu, bittixaadikumul ijl. Te loolu wax nañ la ci jataay bee jàll kañ la woon, ba Muusa demee ca daal ba mu amoon ak boroomam subhanahu wa taala, lañ ko wuutu ci ginnaawam def njombe wu rëy rëy. Kon nag da ngeen war a tuub delluwaat ci Yàlla mi leen bind, fa tuubu ila baari'ikum. Waxut ne fa tuubu ila Allah, waaye ila baari'ikum, ki nga xam ne moo leen bind ba noppi ngeen bàyyi ko fi di jaamu ku leen bindut. Loolu moo tax mu indi ila baari'ikum. Loolu daa ñaaw, loolu daa ñaaw. Ku la bindut nga dem di ko jaamu, bàyyi ka la bind. Ku la bindut nga ëmbal ko ci ak cofeel loo xam ne moo gën a rëy la nga ëmbal ka la bind. Loolu day lu ñaaw. Loolu moo tax bu ngeen demee ca saar wee nga xam ne mooy sooratu Saafaat, ngeen fekk fa ab yonent buy wax ak aw nitam naan leen: atad'uuna baala wa tadaruuna ahsana alxaaliqiin. Ndax da ngeen di jaamu Yàlla ji ngeen tudde baala ba noppi dem bàyyi ki nga xam ne mbooleem kuy bind moo la gën a jekku bind, gën la ko rafetle, muy sunu borom Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag tuub gi ni muy tëdde mooy da ngeen di dajaloo fi barab, kenn ku ne yor ngànnaay, te sa yéene mooy rey sa moroom. Yéene ji ngay am mooy rey sa moroom. Faqtulu anfusakum, rey leen seen bopp.
Bu ngeen bokkee daje fii barab, kenn ku ne yor ngànnaay, kenn ku ne yéene mooy na rey moroomam. Loolu kat mooy la gën fa Yàlla mi leen bind. Dhalikum xayrun lakum, moo gën ci yéen, inda baarikum, fa Yàlla ma nga xam ne moo leen bind, wala nga jàng inda baarikum. Loola daal bu ngeen ko defee, fa taaba aleykum, Yàlla baal leen, ndax moom Yàlla ab baalekat la, waaye ku bari yërmande la. Innahu huwa tawaabu rahim. Mufassiruun dañuy wax ne xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daa wayefal ci xeet wi, ndax yow boo defee bakkaar lu rëy rëy rëy, aw njombe lu mu rëy rëy, mën nga koo tuub sa digganteeg Yàlla rek. Waaye xoolal tuub gi ni mu méttee, mooy mbooloo ma nga xam ne ñoo dajaloo woon doon jaamu aw sëll, lay tax Yàlla mën leen a baal mooy ñu bokk daje fi barab ñuy jamante, kenn ku ne yor ab gobar fas yéene rey sa moroom. Boo xamee ne loola am na, li muy tekki mooy kon kenn ku ne waaj na ngir sa bakkan des ci, ndax buñ bokkee daje moom te kenn ku ne am yéene rey sa moroom, mooy kenn ku nekk moom maanaam sa bakkan des ci du doon dara fi yow. Te loolu li muy tekki mooy kon Yàlla moo la gënal sa bakkan, Yàlla moo la gënal sa bakkan nag la muy tekki mooy kon soog tuub wér na. Waaye nattale leen rek bu fekkoon ne dañoo bokk daje fi barab ñu ne kenn ku ne na rey moroomam. Al mufassiruna dañuy wax ne loola ba leen ko Yàlla sa borom sante, lam leen ci dimbalee mooy ci ak lëndëm la ñu nekk. Ba ñu defee lañ leen sant ba noppi, ña ca dee ay shuhada lañ leen jàppe, ña ca deewul moom Yàlla dogal deewuñu, waaye ci yoonu dee lañ jaaroon. Ñooñu itam loolu nekk kafaara, mu doon ak faruk bàkkaar ci jaamu gañ doon jaamu aw sëll. Loo ci jànge mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla teggil na ko ay diis diis. Ñëw na ci alquran, ñi nga xam ne dañuy topp ndaw loo xam ne mën la bind mën la jàng, alladina yattabi'una arrasula annabiyya al ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil. Mu yonente boo xam da leen di digal lu baax, ya'muruhum bil ma'ruf, di leen tere lu bon, wa yanhaahum anil munkar, di leen daganal yu teey, wa yuxillu lahum tayibat, di leen araamal yu bon yi, wa yuxarrimu alayhim alxabaais, waaye di leen teggil seen diis diis ya nga xam ne maana dañ ko yanu woon doon ko doon sakki sakkeeg moom, wa yadaw anhum israhum wala asaarahum wal aglaal allati kaanat alayhim. Kon xeet wi Yàlla sa borom daa wayefal bu baax a baax, daa wayefal bu baax a baax. Bakkaar bu njëkk boo ko defee la la cay fekk du bokk ak tey boo defee bakkaar bu njëkk. Fàtte dañ koy jàppe nit, njuumte dañ koy jàppe nit. Bokk na ci sunuy ñaan ci alxuraan, rabbana laa tu'aaxidna in nasina aw axtana. Yàlla boo nu jàppee bu fekkee dañoo fàtte wala nu juum. Yonent Yàlla Muhammad nee na rufi an ummati alxata'u wa nisyaan wa ma sukrihu alayhi. Kon war na noo maase santaat Yàlla mi nga xam ne moonu booleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indil nu diine joo xam ne ju woyof toyyu la, joo xam ne ku ca yor looy sakk-sakkeeg moom yaa ko yenoo noo xamut wala da caa bokkut. Diine ji moom lu ci waaye yenu di sakk-sakkeeg moom benn loola bokku ca, wala bu ca bokkee itam ni nga ko yenoo xamoo ko. Borom bi ne na wa maa jaala alaykum fi diini min xaraji. Borom bi ne na yuridu llahu bikumul yusra, Yàlla yomb lu yomb la leen bëggal, bëggalu leen lu jafe. Wala yuridu bikumul usra, Yàlla da leen bëgg a wayefalal. Yuridu llahu ay yuxaffifa ankum, ndax ni leen Yàlla mooñee ni mu leen bindee mooy da ngeen néew doole. Wa xuliqal insaanu daifa. Moo tax yenn yi ku ko yenu rek mu dis gann ba ngay sakk-sakkeeg moom, bay ba nga xoolaat sa bopp. Diine ji du diine joo xam ne dañ lay teg loo attanut. Loo attan nag moom da nga ko war a yenu loo attan, waaye loo attanut moom waxuma la sax nga di ko yenu, waaye da ngay ñaan Yàlla mu bañ la koo teg. Rabbana wala tuhammilna maa la taqata lana bi. Moo tax jenn waaye ba ko yonent Yàlla Muhammad gisee mu taxaw ca naaj wa, ñu laaj Mu laaj kii lu muy taxaw ci naaj, ñu ne ko daa woor waaye daa néser ne koor gi yëpp da koy taxaw ci naaj wi. Mu ne déet, wéyalal sa koor te jug naaj wi, wéyalal sa koor te jug naaj wi. Bi maanaa kon waa ji daa bëgg a teg bakkanam loo xam ne lu diis gan lay doon ci bakkan bi. Defe ne loola mooy tax maanaa jaamu Yàlla gi gën a wóor, mooy tax mu gën a wér. Fekk nag koor gi rek doy na lu mu ca demee ca naaj wa. Léeg-léeg doomu aadama ñu teg ko loo xam ne wala mu tegoo loo xam ne du mën a wéy, ndax loo attanut suñ la ko yenee da ngay xëy xëy rek na dox ba defoon yanu lu diis, ñu naan ko nañ la ci jàppale, mu ne su ma sonnee da ngeen ko xam. Dox ba yàgg mu jekki-jekki rek lam yenoon lépp mu def la muy def, lool ne rajax, mu ne waxoon naa leen su ma sonnee ngeen xam ko de. Waaye doomu aadama itam saa yoo xamee ne dañ koo teg lu mu attanut, day deme dem ba yàgg mu mujjee génn ndànk ndànk, di jee génn ndànk ndànk ba yàgg sax lam manoon a kus néew sax duutu ko mënati. Waaw, la manoon a kus néew sax duutu ko man. Borom bi daf noo ñeewante, borom bi daf noo yërëm. Loolu nag tekkiwut ne diina ji ay coona amu ci, ah kay, ndax at takaalif jekk ba yàgg rek ñu ne la maanaa da ngaa war a julli te fekk sax dégg nga ma maanaa yaa ngi woon ci ay nelaw wala yaa ngi woon ci say soxla, loolu xaw naa metti ci bakkan tuuti, waaye takaalif yooyu bakkan mën na ko yenu, àttan na ko. Sunu borom Yàlla tekki ne wa is fàttalikul ba nga xamee ne qultum wax ngeen yaa Muusa lan nu'mina laka dun la gëm. Ñu ñàkki teggin lañ nag ñoom ñii. Hatta nara Allah, lu may dañoo gis Yàlla jaharatan ci njéeméer, maanaam jàkkaarloo ak Yàlla nii gis ko nii, li fekk defuñu ko dun la gëm. Muusa dafa tànnoon ci aw nitam lu toll ci 70 ñoo xam ne ñëpp ay tànneef lañ. Waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina. Ba ñu demee ba foofa lañ wax ne Yàlla Muusa mii ngay waxal ñuy dégg kàddoom, danoo bëgg a romb dégg sa kàddu, dañ laa bëgg a gis nii jahratan. Loola nag bañ ko waxee borom bi daal leen di alak, teg leen xamte loo xam ne da leen a faat ñoom ñëpp. Fa axadatumu saa'iqa, ak mënu dal ci seen kaw ñoom ñëpp. Wa antum fekk jamono jooje tanzuruna yéen a ngay xool, mooy ñami njëkk a dal ñuy daanu, ña ca des a nga leen di xool. Xam nga mbugal moom itam mu metti la, luy dal sa moroom te xam nga ne ci yow la jëm si. Mi ngi mel ne tey nga jàkkaarloog sa moroom ñu rendi ko te xam nga ne buñ noppee ci moom ci yow lañ jëm si. Kon niti Muusa yi ñoom ñu dëgër bopp lañu, ñu doy waar lañu, ndax sunu borom Yàlla subhanahu wa taala janloo ak moom doomu aadama attunu ko, attunu ko, te da ko wërul sax muy ñaan Yàlla naan ko dama laa bëgg a gis. Xoolal Muusa mi nga xam ne ab yonente la, ba mu ko waxee fa mujj Yàlla lu mu ko wax ne ko lan taraani, waaye da ngay xool tund wii, bu nee dégg su ko dara feeñoo lu bokk ci man ak leer, su nee dégg falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka, pënd la def. Muusa ne dett daanu, dett daanu bam ximmili ko, falamma afaaqa dane subhaanak, tudd naa sax sell, ndekete ma li ma doon sàkku du lu ñuy sàkku, tuub naa, inni tubtu ilayka, waaw tuub naa. Kon ñi nga xam ne naan dañuy wane Yàlla, ana ku ñuy wane kum doon? Du Yàlla mi nga xam ne moom lañ xam ne ñun ci Alxuraan. Ñi naan dañuy wane Yàlla, lu ñuy wane loola lu mu doon? Lu ab yonente attunut, lu aw nit ànd ak yonente di ko sàkku, la leen ca fekk fekk leen ca, nga ne yow kooka ngay wane. Seytaane daa bari liggéey bu muy def.
Daa bari ab liggéey bu muy def. Te saa yoo xamee ne da nga génn njàngalem yonent Yàlla Muhammad rek, coono da lay daal di topp, coono boo xam ne du duutu la teggiku ba faaw. Diine Yàlla ji du diine joo xam daa jafe. L'islam ci alquran, l'islam ci sunna si yonent Yàlla Muhammad doonul lu jafe. Ku ci teg sa bopp loo attunu dem, yaa ko ci teg sa bopp rek. Loolu moo tax ñi nga xam ne si dañoo xaw a ëppalaale tuuti, buñ gisee koo xam ne moom day jëfe islam jum raxut dara, dañuy defe ne kii kat moom daa wayefal wala daa gàttal. Lu fekk du loolu, yëfi du loolu, yëfi du loolu. Ginnaaw ba ñu dee nag, ba ñu ne da dal dar dar dal, gannaaw bi la leen Yàlla sama borom dekkil, deewoon nañ. Summa ba'athnaakum min ba'di mawtikum, lu tax ngeen sant Yàlla? Ndax lee ngeen sant Yàlla, la'allakum tashkurun. Ndax dekki kat te fekk da ngaa deewoon, loolu wax dëgg Yàlla kum jurul ak cant, xam naa kon doo gaaw a sant. Deewoon naa ba nga xam ne bokkutuma ci àddina bi, Yàlla dekkilaat ma, loola war naa tax nga góorgóorlu delloo Yàlla sama borom njukkal ci lim lay digal nga di ko def. Benn barab a ngi nii ci juróomi barab ci saar wi, Yàlla dekkil aw nit ñu dekki fekk deewoon nañ. Benn barab a ngi nii. Beneen barab mooy wa id qataltum nafsan faddaaratum fiha wallahu muxrijum ma kuntum taktumuna fa qul nadribu bi ba'diha kadhalika yuhyi llahu al-mawta. Am na ku ñu reyoon di ko di ca jiiñante. Muusa lam leen wax ne moom la Yàlla sa borom atte, buñ ko defee kooka ci boppam dana dekki. Benn barab a ngoogu dañ ci àgg. Mbooloo génn nañ di daw dee, di moytu dee. Dëkk ba ñu nekk ñu ne ah mbas dafa tasaaroo, ñu génn ñoom ñëpp. Xarajo min diyaarihim hum uluuf xadaral mawti, borom mi ne leen kon muutu, ñu dee ca yoon wa. Ginnaaw bi Yàlla dekki lay leen summa ahyaahum. Am na jenn waay juróom bu ab dëkk, dëkk ba dégg nga ma maanaa gent. Aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha, mu ne waaw, annaa yuxyi hadihi llahu ba'da mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata am, 100 at la ko Yàlla rey. Summa ba'atha Ibrahima nee na borom bi arini kayfa tuhyil mawta, mu ne ko awalam tumin, mu ne ko balaa walakin liyatma inna qalbi, mu ne kon fa xud arbaata min at-tayri fasurhunna ilayka summa jaax balaa jënam jeexe. Juróomi barab ci Alxuraan ci saar wi. Waaw, léegi bu fekkee ne sa borom Yàlla dekkil na ñoo xam ne ñi ngi doon dund fii ñu xam leen, kon kay xanaa weddi dekki moom sëriñ bi jarutu ko. Ah, su doon ne day lu Yàlla sa borom wax ne mën naa ko te defagu ko, kon kuy weddi mën a weddi boog, waaye loo xam def na ko. Tudd naa fi juróomi barab yoo xam ne ku dee ñu deewoon a nga fa wala ku deewoon a nga fa ñu dekkil ko. Maa xalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, man dekkil mbooloo mépp ak dekkil kenn yam fi man. Niti Muusa yi ñu dëgër bopp lañ, ñu wowle lañ. Muusa dafa ànd ak ñoom, Yàlla sa borom dogal mu jox leen ndigalul dugg ci ab dëkk boo xam ne daa am ñu fa nekk ñoo xam ne dañoo war a xeex ak ñoom, ñu war a xeex ak ñooña. Muusa ne leen yaa qawmi duxulu al arda muqaddasata allati kataba allahu lakum. Borom bi dogal na li muy dogal te mooy ngeen war a dugg ci dëkk bi xeex ak waa dëkk bi, te bu ngeen xeexee ak ñoom te fekk yéen a ngi muñ wéeru ci Yàlla, yéenay bom mooy gañe. Ñu ne ko yaa Muusa, nun daal li lay xamal mooy fii ay ponkal dañ fay dëkk. Inna fiha qawman jabbaariin, ay ponkal ñoo fi dëkk. Jàmmaar la ci ponkal nag wax dëgg Yàlla xalaatuñ ko. Wa inna lan nadxulaha hatta yaxruju minha, li fekk ponkal yi génnuñu dëkk bi duñ fi dugg. Buñ fi génnee nag ñu dugg fi, fa in yaxruju minha fa inna daaxiluun. Ñooñu yëkkuñu moom ngir fas yéene xeexal kenn moom. Ñaari gaay ñoo xam ne bokkoon nañ ca ña ragal Yàlla te Yàlla defal leen xéewal, daane tey ngeen a dugg, buntu baa ngi nii, dugg leen fekki gaañi. Qaala rajulaani min alladina yaxaafuuna an'ama allahu alayhima udxulu alayhim albaaba fa ida daxaltumuhu fa innakum gaalibun. Bu ngeen duggee yéen ay not.
Waaye na fekk ngeen wéeru ci Yàlla, wa ala llahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ñu ne ko yaa Musa, lin lay xamal mooy lan nadxulaha abadan maadaamu fiha, li fekk gaa yi ponkal yi ñi ngi ci dëkk bii, nun noo xalaatu dugg. Léegi demal yàgg sa borom ngeen xeex. Fadhab anta wa rabbuka fa qaatilaa, nun fii la nuy riigu, inna haahunaa qaa'iduun, fii la nuy riigu, dem nu fet. Ñoo wuteeg ñu àndoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Badar. Yonent Yàlla Muhammad ñoom àndaloon Badar, ñoom ñoo ko xamal ne ko gis nga bu fekkoon ne da ngaa xuus géej gi, danañ ko xuus ànd koog yow, duñ la wax la niti Muusa ya waxoon Muusa naan ko idhab anta wa rabbuka fa qaatila. Muusa ne Yàlla man day jaaxle naa, maag saa mbokk mi dong, te xam nga mënaluñu waa dëkk bi dara. Inni laa amliku illa nafsi wa axi. Léegi nag li may sàkk mooy nga atte atte boo xam ne bu dalee ci seen kaw danañ xam ne ñàkk a topp ndigalul Yàlla musiba dong cay juddoo. Fafruq baynana wa baynal qawmil fasiqin. Borom bi daal di araamal dëkk boobu nga xam ne moom lañ juboon, te nga xam ne bu ñu àndoon ak wéeru ci Yàlla rek daal fay mën a dugg. Yàlla araamal ci ñoom araamal goo xam ne ca mbanjaxaan gala mooy at tahrimul la at tahrimu alkawni, at tahrimul kawni mooy weñ gu bañ a ca mbanjaxaan ga, nga xam ne yaa ngi nii di biiw di wër dëkk bi waaye doo fi mën a dugg. Fa innaha muharramatun alayhim 40 sana, 40 at yoo xam ne ñi ngi tambaambalu rek te mënuñoo dugg ci dëkk bi, yatiihuuna fil ard. Boobee nag ci biir tambaambalu googu ñu doon tambaambalu di wëreelu te mënuñoo dugg ci dëkk bi, ànd ak Moussa di këlëng-këlëngi, ñoo ba yàgg ñu ne ko Moussa tàngoor yu metti na lool, ñaanal nu Yàlla mu niis. Borom bi nee na sama yërmaande tax ma daal leen di niisalal jaww ji daal di niis, njooxeel yi mooy climat ci wolof. Wa zallal naa nu daal di keral aleykum ci yéen alxamaama niir wa. Bu ko defee ndeysaan jant bi génn tut, maanaam lépp ànd njooxeeli sedd lool, niis lool. Te ñooy Yàlla sama borom defal lool de ay tooñkat lañ fi mu toll nii, waaye Yàlla yërmaande ji dafa bëri. Ñu wax Moussa ne ko itam bëgg nañ lu ñu lekk, bëgg luñ naan. Saa borom dimbalee leen. Saa borom Yàlla dimbalee leen di leen wàcceel li ñuy wax alman, muy loo xam ne bu wàccee day neex lool, ne ñu xeetu lem la. Wa anzalna nu wàcce alaykum ci yéen almanna, man na lu ñuy lekk di ko naan la, lu ñuy naan la loo xam ne si daa neex lool. Jamono ji nekkee ci seen ngëlëmte loolu noonu la leen Yàlla sa borom dimbalee ñu am lu ñuy naan loo xam ne alman lañ koy wax. Wa salwa, salwa am njanaaw la, nee ñu mooy kaay, dégg nga, ñu koy jëfandikoo waaye duñ ca sonn ndax buy wàcc day fekk mu ñor xomb, lekk dong lañ ci def ñoom. Xanaa ki leen di defal lii bëgg nañu topp ko. Ñu ne kulu lekk leen min tayyibaati ma razaqnaakum, yu teey yi nga xam ne noo leen ko wërsëgal. Waaye ndax delloo nañ Yàlla njukkal? Déedéet. La cay firnde mooy wa ma zalamuuna ji Yàlla wax mooy tooñu ñu de, walakin kaanu anfusahum yazlimun, waaye ñoom seen bopp lañ tooñ. Maanaam ñàkk ñàkk delloo Yàlla njukkal mi ngi mel ne niti saba ya, borom bi da leen wax na leen kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, lu juróom fa aaradu, ñu dumóoyu. Yàlla yàgg naa defal doomu aadama ay xéewal mu dumóoyu ko. Suñ jamono ji xam nga li fi nekk ci xéewal kenn daa xam nu mu toll, yëguñu ko sax. Li fi nekk ci xéewal kenn xamu nu mu toll. Waaye xam nga nun rek, nun ni nu Yàlla bindee dafa doy waar, nun ni Yàlla bindee dafa doy waar. Waaw, lépp loo xam ne soxla nañ ko rek Yàlla yombalal nañu ko, waaye daal ngir delloo Yàlla njukko rek danoo jafe lool. Kon ngëlëmte li leen dal ca biir ngëlëmte la yërmaane Yàlla ma nga ca biir, ndax boole na leen ak ay ker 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 xéewal la ci xéewal Yàlla yi, waaye ñu bari gisuñu ko. Boo doon dox ci digg aw naaj, ci digg àll boo xam ne amul ay garab, ci ngay soog a xam xéewalu ker. Alxuraan nee na Wallahu jaala lakum mimma xalaqa zilaala. Yàlla moo leen defaral ci lim bind ay ker. Nga toog ci ron garab mu am ker gu dëll, léeg-léeg sax am soow di la fa fekk mu sedd guy ngay naan, lal fa la nga fay lal, ma ngi ca keppaar ga, waaye doo ko faral di yëg. Yooyu noonu bàyyi woo ci xel. Su ker gi tàmbalee kii nga daal di dandu, naaju jot nañu ngay wax de, naaju jot nañu de, nga daal di andu. Bis boo xamoon ne tey ji asamaan si jant bi da ne dàng ci digg bi, ne dang ci digg asamaan si ba noppi amuñu ker, ker yoo xam ne fii du bàyyi ko ci sàkket yi, du bàyyi ko ci lan, du bàyyi ko ci garab yi, du am ker, amul wenn sàkket wu am sàkket dugal naa la ci biir miir yi, nga xam ne maanaam amul ker daal. Loolu xam nga dana metti lool, dana metti lool. Yàlla xiir nu nuy liggéey ay néeg yoo xam ne si buñ ci duggee tàngooru jant bi du nu fa fekk. Dem nañ ba àgg foo xam ne sax léegi gis nga yi ñuy taal nii ngelaw li di ñëw di upp. Waaw, am ñu romb su lii sax ay clim ak yu mel ya ci aju yëpp, mu féex lool, mu féex lool. Maanaam am na foo xam ne boo fa nekkee ni muy féexee moom day yéeme lool. Waaw, boo duggoon am na fii lu fi nekk loo xam ne boo duggoon ca biir ni muy seede xam nga ne maanaam ak la nekk ci biti bokkut. Baabun baatinuhu, baatinuhu fii rahma, waaye wa zaahiruhu, waaw, noonu la. Boo génnee rek xam ne yaa ngi woon ci lu sedd sedd. Waaw, waaye duñ ko faral di yëg ñun, duñ ko faral di yëg, bàyyiwuñ ci xel sax. Moo tax ku jekk ba yàgg mu ne cey Yàlla noo ngi koy sant ci keram yii, doo ko mës a dégg ci àddina. Ah, astaghfirullah. Yu bëree bëri ñun boole wuñ ko ci xéewal Yàlla yi sax, ndax dañ koon tàmm, dañ koo tàmm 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 ba nga xam nekkuñ sax di ci wax par benn yoon. Ndox yi ñi naan ak amul kenn kuy naan ba noppi ne alhamdulillahi. Borom bi nee na waaw, ndox mi yéen a ko wàcc ci niir wala maa ko wàcce? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munziluuna? Yéen su ma neexoon am ngañ ñi laa koy def, ku ko naan ya nga koy yàbbi waat we xat lay def. Law nashaa'u ja'alnaahu ujaaja falawlaa tashkuruun, leen tee ngeen sant. Amu ci kenn kuy sant, da ngay naan rek sànni pot bi teg na le wala lekk itam noonu, da ngay lekk ba regg dem sa yoon. Yeewu doo kala nelawal ba yeewaat la, doo ko bàyyi xel sax. Yonent Yàlla Muhammad bu daam masaan yeewu lu muy wax alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Moo tax su fekkee ne yaa ngi jëfandikoo azkaar yooyu, day mujj sa dund gépp ay tudd Yàlla lay doon. Way fàttalikul ba nga xamee ne xul naa wax nañ udxulu dugg leen haadihi al qarya, dëkk boobu moo nekkoon al ardul muqaddasa bi Yàlla tudd ci suuratu al maida. Fa kulu ngeen lekk minha haythu shi'tum, fu mu leen soobee rek ci biir dëkk bi, raxadan mu ànd ak naataange, ànd ak yaatu, kenn du leen tere. Wa duxulul baaba, ngeen dugg ci buntu bi, maanaam baytul maqdis, ngeen dugg sujjadan, bu ngeen di suju nag dugg nag ngir bom gi ngeen bom seeni noom not leen, dana tax da ngeen war a torox loolu Yàlla su jootal ko. Sujjadan fu àlla tegoo nekk jamu ci lan faa'il muy saajidun, ni mel ne rukka, raaki, rudda, raadi. Rudda mooy way nàmpal. Dégg nga, yonent Yàlla Muhammad keroog ba ko Yàlla ubbilee Makka, gis nga ba mu fay dugg dafa sëgg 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 ba sikkinam bi mi ngi laal sax teg gi ngir bari kersa diggam ak Yàlla. Dëkk bi ni ko fi nit ñi noté woon ak fi mu fi mujj ci not dëkk bi. Ñu bëree bëri bu ñu amee xéewal duñ bàyyi xel ci sujjóotal Yàlla. Jékki ba yàgg am ko la woon ne la ah sa soxna am na gone, sujjóotalal sa borom Yàlla, sant ko. Am na ka ah yow kii de nga dugaloon mujj na génn de, nga ne ah dugg na mujj na génn kay, sujjóotal sa borom Yàlla, sujjóotu shukri. At la jot. Waaw kay, kat moo ëpp solo ci. Wa is fàttalikul ba nga xamee ne qul naa wax nan udxulu hadihi al qarya, mooy dugg leen ci bila dëkk, muy baytul maqdis. Doonte ñenn ci mufassiroon ni dañ tudd yeneen di dëkk, waaye alxuraan moom day firi alxuraan. Fa kulu ngeen lekk minha Ci moom xaytu shi'tum, fu leen soob, ragadan, lekk goo xam ne day ànd ak ñu yaatalal leen, bañ leen a tënk, duñ leen wutal fu ngeen di yam. Wadxulul baaba, te itam dugg leen ci buntu bi nga xam ne moo leen di dugal Baytul Maqdis, sujud sujjada, ngeen di way sëgg. Mufassiruun dañuy wax ne mooy sëgg, ndax sëgg ci sujood la bokk, sëgg ci sujood la bokk, donte sujood ci diine yi lislaam juróom-ñaari cër ñoo koy def, waaye ci loi, ci làkku arab, bu nit sëggee dañuy jàpp ne sujood na. Shar'an nag, yonent Yàlla Muhammad moo wax ne dañ maa digal ma sujood ci juróom-ñaari cër. Li tax borom bi sant leen bu ñuy dugg ñu toroxlul Yàlla mooy bom gu ñuy bom seeni noon di leen not, te loola daa laaj nga toroxlul Yàlla subhaanahu wa taala, xam ne defoo ko ci sa kàttan, du ci say pexe, waaye ndimbalam la. Wa qulu, ngeen wax xitta, mooy Yàlla na nga nu teggil sunuy bàkkaar, yow sunu boroom, Yàlla na nga nu teggil sunuy bàkkaar yi nga xam ne dañ koo làmboo. Su ko defee loolu bu amee rek, naxfir lakum, nu jéggal leen xataayaakum, seeni ñaawteef. Naxfir lakum xataayaakum. Am na ci xuraaw ñuy jàng yuxfar lakum xataayaakum, am ci ñoom ñuy jàng tuxfar lakum. Ku mel ne Ibnu Amir da jàng tuxfar lakum xataayaakum, kii di jigéenal, kii di góoral. Naafi da jàng yuxfar lakum. Wasanasiidu, dananu dolli almuxsiniina, way rafetal ya, ñi rafetal seen digganteeg seen borom Yàlla ak seen digganteeg seeni moroomi jaam. Sunu borom nee na dinaa leen doon dolli aw yiw. Lim leen di dolli nag da koo dagg, indiw ko, woo ne dinaa leen dolli nangam. Loolu li muy tekki rek mooy lam leen dolli kenn xamu nu mu toll. Ndax lii ñu leen sant ñoom def nañ ko? Déedéet. Fa baddala, wootee na alladina zalamu, ña nga xam ne tooñ nañ, qawlan, wax, gayra alladi, ju bokkul ak ja nga xam ne qiila lahu, moom lañ leen waxoon. Dañ leen a waxoon ne bu ngeen dee dugg ci dëkk bi, na bokk ci li ngeen di wax mooy xitta, mooy Yàlla, Yàlla na nga nu teggil sunuy ñaawteef. Ñoom ba ñuy dugg dañ ne xabba, wala ñu ne dañ ne xinta, xinta. Bëgg a dënge tax baat bañ leen waxoon moo gën a gàtt, ñu yokk ci leneen. Dañ leen a santoon bu ñuy dugg ñu sëgg, waaye ba ñuy dugg dañoo darngu. Xam ngeen darngo? Kaanu yazxufuuna ala astaahihim. Darngu, xamu leen darngu? Ah, déedéet, kenn ci yéen xamul darngu. Darngu day ku masaana dem gannaaw kër te amoo ndox, daa nga ko def, daa nga darngu ci suuf si. Ñoom ba ñuy dugg ci dëkk bi dañoo darngu.
Seeni njekkikaay lañu teg fi suuf di direekuy dem ca kanam. Loolu mooy darngu. Ku amulum ndox gannaaw bu demee ginnaaw kor daana ko def. Kon bëgg a dëngee tax na ñoom ba ñuy dugg sujjóot moo gënoon a yomb, waaye ñoom darngu lañ doon def. Xitta moo gënoon a yomb, waaye xinta lañ doon wax. Moo tax borom bi nee na ña nga xam ne tooñ nañu, wootee nañ wax joo xam ne bokkul ak jañ leen waxoon. Boo demee ca Laaraaf mu ne fa baddala alladina zalamu minhum qawlan gayra alladi qiila lahum. Foofu mu ne fa arsalna, fii mu ne fa anzalna, nu wàcce. Waxut alayhim de, doonte barab bi barabu damir la, waaye day wane li tax lam leen teg mu teg leen ko mooy tooñ. Ala alladina zalamu, ña tooñ, ñu wàcce ci seen kaw rijzan mbugal, mbugal moo xam ne mina sama ci kaw la bàyyi ko. Lan moo waral mbugal ma? Mooy génn gu ñu génn ak topp, bi ma kaanu yafsuquuna, bi maanaa bi fisqihim, seen génn topp, nanguwuñoo tënku ca la leen Yàlla sa borom digal, loola moo leen jural mbugalum Yàlla mag subhaanahu wa taala wàcc seen kaw. Mbokk yi, banu Israël ñu dëgër bopp lañ. Dëkk boo xam ne dañ laa sant nga dugg fa, warlul la ne yaay bom say noon, waaye nag wutal ko ay sart, mooy ni ngay duggee nii lay doon, da ngay sëgg te da ngay wax baatub xitta. Baat boobu nga xam ne dañ leen koo sant ñu soppi ko wax beneen baat. Ñenn ci ulama yi dañuy wax ne lool day tekki ne kon kenn sëñ ta soppi ak kàddu ci geneen kàddu goo xam ne bokkul ak kàddu ga nga xam ne moom lañ la joxoon. Bu dee ci diine lislaam ji am na kàddu yoo xam ne sañoo koo soppi. Allahu akbar, sañoo dugg ci julli naan allahu ajallu wala nga naan allahu azam, yemal ci allahu akbar. Bul indi geneen kàddu goo xam ne moo kàddu gi nga xam ne moom lañ la joxoon mën nañoo bokk sax maanaa, waaye dañ la ciy jaamuloo Yàlla. Maanaam allahu akbar baat bi dañ la cee jaamuloo Yàlla, maanaam wax gi nga koy wax ak jaamu Yàlla la. Kon bul wooti, bul ko wootee beneen baat, bul ko wootee geneen kàddu. Bu dul loo xam ne nag dañu ci jaamuloo Yàlla, mel alxuraan dañu ci jaamuloo Yàlla. Alxuraan buñ ko dee jàng dañ ci jaamu Yàlla ci jàng gi, kon kenn du ko wootee yeneen i kàddu yoo xam ne si dañ naan ñoo bokk lu ñuy tekki. Xam ngeen ne ci ginnaaw rek doon ngeen fi gis ñoo xam ne ni ñuy jullee dañuy soppi wax ji. Buñ doon jàng faatiha tey ji dañuy firi faatiha ci seenu làkk, nga xam ne bu ñuy julli ci seenu làkk la ñuy jullee. Loolu dëgganut, ndax danoo jaamuloo Yàlla ci jëmmi jàng alxuraan, te alxuraan ji ngay jàng ak ji Yàlla wàcce bokkut, ndax Yàlla moom li mu wàcce wa kadhalika anzalnaahu qur'aanan arabiyya la wax, na nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mundirina bi lisaanin arabiyyin mubin. Làkku arab la. Yow lii ngay wax nii du alxuraan, lii ngay wax nii ci saw làkk nga koy waxee. Loolu lépp rek ngir maanaam jàpp ne arab làkk wi li nu booleeg moom aw xeet la. Déedéet, arab li nu booleeg moom diine la. Arab li nu booleeg moom diine la. Maanaam bu fekkoon ne Yàlla daa jël alquran wax ko ci wolof, kon day jaadu ci arab yi ñu dem jàngi wolof ndax xam li Yàllay wax. Yàlla bu wàccee woon alxuraan ci làkk tubaab, day jaadu ci ñëpp ñu dem jàngi tubaab ndax ñu xam li Yàllay wax. Kon Jëmmi arab li nu booleeg moom mooy diine ji moo nu booleeg moom, waaye du mbatit, du leneen, du ay culture, déedéet, diine la. Loolu moo taxoon nga daan gis ñu bari ci sunu mag ñi fi newoon fonkoon làkk wi lool, buñ daan bind sax ci la ñuy bind, waaye nag doxul seen digganteeg seen làkk bopp. Làkk wi nga xam ne moom la ñu nàmp, dañ ko daan wax dégg ko lool. Naam, nit dana jàng làkku arab, di ko jàng, di ko jàng ba léegi moom la gën a dégg ci làkk wi nga xam ne moom la nàmp. Loolu am na ku ma ko wax man mii ne ma maanaam wax dëgg Yàlla su ma la waxee dëgg rek dama naan la arab laa gën a dégg ci làkk wolof. La def loola itam mooy dañ ko doon jàngal ci làkku arab, di ko ci jàngal, di ko ci jàngal ba nam ko déggee moom la gën a jekku ci làkk wi nga xam ne mooy làkku wolof. Loolu dal na ñi nga xam ne jàng tubaab, ñoom itam dangay gis dañuy fonk làkk woowu. Mën naa bañ a nekk ak fonkel sax, waaye xëy na rek gannaaw ci lañ leen di jàngale, dañuy dem ba yàgg daanaka seen làkk boobu duñ ko déggati dégg, nga xam ne ñoom bu ñu yàqoon ci seenu làkk du am benn jafe-jafe. Wuuteeg bu ñu yàqoon ci tubaab wala bu ñu yàqoon ci anglais, daanaka mën nañ leen a reetaan. Bu dee wolof nag moom nu leen neex rek lañ koy waxee. Léeg-léeg sax am ku ciy wax naan ngeen baal ma samay wolof setut. Xam nga loolu tamit lu ko doon aw ngaañ amul ci àddina, te doo wax samay tubaab setut. Ah, loolu du ñàkk bopp dëgg la. Làkk wi nga xam ne moom nga nàmp nag ngeen baal ma saa, te di ko wax ci njëmbeer nga koy wax nag, ñëpp di ko dégg nga nag ngeen baal ma saa wolof setut. Loolu ñu koy waxee. Te sa làkk wi nga xam ne nampoo ko, da nga koo dem jàngi dong, moom nga moom boo ko dee wax day set wicc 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 wicc. Fi mu toll nii tey bu Xaadim yaa doon wax tubaab yàq ci tuuti rek day ngeen xàqataay reetaan ngeen def. Man la su ma yoon ci tubaab, su ma ko déggee ak su ma ko déggut, su ma ko déggee nag amal na ma njariñ, ndax lu tax? Ndaxte mën naa cee jaare ngir gën a jàllale daawa bii may daawa, ndax mën naa ama toog fii di làkki tubaab, am ñu nekk France di jëriñ ci li may wax. Loolu su ma déggoon tubaab am nañ tafsir yoo xam ne tubaab laa koy tafsir, su ma déggoon anglais am nañ tafsir yoo xam ne anglais laa koy tafsir, dégg nga. Waaye dama ko jàppee loon am moyen, mooy kerkeraan bu ma jaaree pour jëm de. Du jëmmi làkk wi laa gëm de, déedéet. Du damaa gëm jëmmi làkk tubaab, du damaa gëm jëmmi làkku anglais, déedéet. Waaye dama ko jàpp mu nekk wasiila bu may jaaree pour jàllale li nga xam ne moom mooy lislaam bi. Xam nga ba may dem ca réew mi ñuy wax France, bi ma duggee ca faxal naaw ga, damaa toog ak koo xam ne ab tubaab la. Bi avion bi dawee ci piste bi ba yàgg mu jékki-jékki ne sojjet, dafa maa laaj laaj boo xam ne fii man xam naa ko, ndax lu mon bon dégg naa loolu mu wax. Mu ne ma ndax tiitoo? Ma ne ko déedéet, tiitu ma. Mu ne loolu la tee tiit? Ma ne ko ki nga xam ne moo ma yoroon bi ma nekkee ci suuf ak ki ma yor ci jaww ji benn la. Xam nga ko ma déggoon tubaab danaa ko daawa daawa yoo xam ne sëñ bi wax dëgg Yàlla bala ñu àgg France rek ba moytuwul mën naa daal di ah loolu foofu wàcc naa sama loxo foofu. Xam nga ne kon làkk tubaab su ma koy jàng itam dama koy jàng ngir ma cee daawa doog, waaye du leneen de, du leneen de. Waaw, arab mii dañ koy wax ngir ne day suñ diine jii da cee wàcc, ñu koy jàng ngir xam alxuraan ji li Yàlla wax, xam itam li yonent Yàlla Muhammad di jàngale. Loolu moo tax. Waaye baywuñ sunuy kat mbatiit kat di mel ne arab, déedéet, déedéet. Ñooyu itam jaawale ko itam mën naa indi jafe-jafe. Waaw, dana dal kii nga xam daa jàng arab, dal kii nga xam daa jàng tubaab, ñoom ñëpp lay dal. Nga xam ne maanaam day mel ne ñoom seen mbatit léegi daanaka amatuñu soxla. Loolu day dem ba nga xam ne booy wax sax léeg-léeg sa làkk wi yow da ngay tekki ay wolof di ko tekkee tubaab, da ngay tekki tubaab di ko tekkee wolof, wala ngay tekki arab di ko tekkee wolof. Lu bëree bëree bëri ñii wax ni boo leen digloo da nga xam ne ñii lii ñuy wax lu ñu tekkale ci olof, waaye du olof waxeewut noonu, olof du waxee noonu. Làkk wu nekk daa wuteeg moroom ja. Wolof danaan Sàmba dem na lay wax, du wax dem na Sàmba. Arab danaan zahaba Sàmba lay wax, zahaba dem na Sàmba, day jiital fi'al teg ci faa'il. Olof léegi ne arab di waxee nag, boo fekkoon da nga ko bëgg waxee si olof naan dem na Sàmba, li ngay wax ci di wolof sëñ bi, wolof du waxee noonu.
Loolu mooy dal, mooy nga tiim loo xam ne ko bind ci arab nga di ko tekkee noo xam ne ki dégg jëmmi làkk wi dana xam ne lii ngay wax ne ay arab yoo jëw indi ko la, wala ay tubaab yoo indi la. Dégg nga, li am solo mooy ñu xam ne jëmmi làkku arab ci moom aw làkk la woo xam ne si suñu borom Yàlla ci la wàcce Alxuraan. Kon dañuy dem jàngi làkk wi ngir lan? Ngir mën cee jaare ngir dégg li ñu Yàlla wax. Nee naa leen jëmmi Alxuraan bu ko Yàlla wàcce woon ci wolof day jaaru ci maanaam arab yi nem ñu jàngi wolof, bu dul loolu duñu xam li Yàlla wax de. Su ko defee nag buñ ko dee jàng moom arab dañ koy jàng ca nam gën a xóotee ndax nu xam jëmmi Alxuraan li muy wax. Boo gisee ku mel ne Cheikh Mbacke Sakho am jafe-jafe, li ko dal mooy jëmmi làkku arab la jàngut ba mu xóot ba dégg ko ni mu ko war a déggee. Loolu moo tax day fekk ci biir làkku arab ay sew-sew yoo xam ne du ko mën a xam, soo ko doon wax ba suba moytu lu xam. Walladi awxaynaa ilayka, bu koy tekki daan li nga xam ne moom la ñu la wax yow minal kitaabi tam jóge ci téere bi, tam jóge ci téere bi, huwal xaq moom dong mooy dëgg. Xam nga loolu ni mu ko tekkee min jooju moo ko indil gëm-gëm bi mu yor. Min jooju bu ko jàppoon muy min bayaaniya du ko tekki ni mu ko tekki. Aw xaynaa jooju, walladi aw xaynaa jooju xeetu ibham da cee nekk, ndax liñ la wax lu mu doon lan la. Nga indi min joo xam day leeral loola lu mu doon. Mi ngi mel ne fajtani bu rijsa daane la minal awsaani, mi ngi mel ne nga ne wa xullu asaawira min zahabin. Ñàkk a dégg aw làkk dana tax nga def njombe te doo ko yëg. Da nga wax loo xam ne ki dégg dana xam ne lii nga bëggoon a wax ndax da lay jëli, waaye nag kenn du ko waxee nii, kenn du ko waxee nii. Man làkk wu mën a doon bëgg naa nit jàng ko, waaye bu ko dee jàng itam na xam ne kiimtaan ci kiimtaan Yàlla yi la làkk yi bokk. Wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi waxtilaafu alsinatikum, loolu ci kiimaan Yàlla yi la bokk. Waaye du tax mukk nag jamono ba may wax man tubaab, maanaam ma tubaabee ba xaw a mel ne koo xam ne si maanaam man dara wolof bëggatuma ko. Fi mu toll nii tamit damaa tubaabe, fi mu toll nii tamit damaa arabe, déedéet. Loolu sëñ bi loolu maanaam mënu ma ko sax, loolu mënu ma ko sax, parce que ni ma Yàlla sama borom bindee mooy daf maa bind boole ma fii, jox ma làkk wii. Man na maa jàng làkk wee nag ba dégg ko di ko waxee nañ koy waxee. Ah kay, kuy dem bay dégg arab da nga koy déggee ni nga xam ne noonu la jaadoo, kuy dem bay dégg tubaab nga dégg ko ni mu jaadoo, kuy dégg ay pël itam nga dégg ko nam jaadoo. Su ko defee boo ko di wax nga jàpp ne lii kan maanaa kerkeraan la, mooy la bu ñu jaare ngir mën a jàllale nangam. Da ngeen ko séentu nag tafsir boo xam ne ci tubaab lay doon. Waaye su boobaa sama sëriñ bi du fi nekk, xam nga day du fu may tafsir arab France moom ñëpp day ñu ci bari duñ fa nekk. Waaw, su ko defee nu ma ko neex laa koy waxee, bu ma kenn lijjanti naam da nga yàq fii ak nangam ak nangam. Ah, xam nga ma yàqee ci olof fi doon li tamit da ngeen ko war a lijjanti, waaye ñu bari duñ ko xam sax. Maa ngi fi laaj baatu dara ngeen xamu leen. Ah, da xool baatu dara ni muy kii rek, ah, ñu xamuñu baat bi. Durunglu kon du ngeen ko xam, ku xamul dara doo xam durunglu, durunglu doo ko xam. Waaw, kenn xamu ci durunglu. Boo doon baatu lu xa ni nga di ko jàng ba xam ko ba dégg ban, ah, am na ay baat yu xam ne yu kii la ci sa làkk wi, te loolu xam gi nga koy xam daf lay dimbale ngir nga mën a jottuli. Alxuraan nee na wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi, lu tax? Li yubayyina lahum, li yubayyina lahum, ngir nga mën leen a leeralal. Tey jii bi may jàngale ci suba mën na leen sama turandoo de ku déggoon làkk wolof la, ndax ñetti baat yii mu doon wax naan donga ya nga xam ne sëñ daam moo leen yoroon Abdourahman, mu ne nañu fexe ba bu ñu saalañ, bu ñu buun. Saalañ mooy lan? Bàyyi kawar gi rek maanaam mu sëq noonu nga xam ne yow soo yoon nekkul ci di ko jaarta yu mel noonu, mel na doo boo xam ne ab donga la. Ah, mu ne de dañuy nañ xay mooy civilisé.
Di jaar seen bopp yi bu ñu saalañ, waaye bu ñu jagam, mu ne bu ñu jagam itam jagam. Xamulee jagama mooy ñeme tilim, am ay fan yoo xam ne sangu mu yokk ci nag bu ñu buun xam ngeen buuna mooy nañuy lekk ndawal ak yàpp, nañ koy yàgg nekk donga rek daa tax nga bañ a lekk yàpp. Ah, xool ñetti baat yooyu rek ni mu ko jëfandikoo, mu ne bu ñu saalañ, bu ñu buun, bu ñu jagam. Ah, léegi ah yéen kon yaakaar ne donga fi mu toll nii demee maanaam bu lekkee yàpp rek daanaka bala koo lekkaat daa war a yàgg. Déedéet, da ko war di lekk waxtu nekk su ko mënee nag, moo tax may wax. Ah, ne ma gisoon donga boo xam ne si dafa yor di lekk yàpp waxtu ne, ah kii nekkatu donga, ah kay yow donga la, dégg day gën a mën a jàng alxuraan sax. Ah, te kon daara yi tey jii maanaa daara joo dem yàpp guddi yàpp bëccëg, léegi donga léegi nit ñi sawar ci daara yi. Ah, ne daara dañ ko def, dañ ko liggéeyee noo xam ne si waa jàppe ko noo xam ne si daanaka ñu koy xeymee soo du bëri. Léegi la xaw a jafe, kii xaw a mel nii rek, waaye bu njëkk daara boo fa duggee xet gi moo lay njëkk indi jafe-jafe. Waaw, xet moo lay njëkk indi jafe-jafe. Seen ñu nekkul ci ay sangoog, ah sango bis bu seen nga sango de, loolu koy daara yu njëkk yi amu fa woon. Kooku fa daan def sax dañ naan la yow ngay jéem a kii nii, ah dañuy jéem a classé ñu dañuy wax dañuy classé muy bi sangu bi seen nga sangu. Léegi moo sangu bi seen nu may def? Ku ma daan jógee Dakar ñëw ci daara yi daanaka donge yi mën nañ koo sax xëpp suuf ndax ni muy xay gi mu indaale mel noonu. Yére yu tilim, dégg nga ma, maanaam di tëdd fu tilim, ab dank ca lañ daan tëdd sëñ bi, ñëpp dajaloo foofu. Xam nga loolu sëñ bi woon ay jafe-jafe la indi. Ñi dem di dem di dem nag ba yàlla sa borom soppi na sax, waaye am na ba léegi ñoo xam ne nangu wu ñu jógee ca lañ newoon démb. Loolu sëñ bi jote wut ak alxuraan dara, billaahi suytuwuñ dara. Alxuraan sëñ bi daa war a ànd ak set wicc laa wax. Barab bu baax nga nekk fa di jàng, buñ ko mënee def nii sax maanaam muy upp sax donga yëpp ñu upp na loolu ci dara, xéewal yàlla ci la bokk di sëñ bi. Ah, moo tax nañu ni ñu mujtama bi jàppe woon bu njëkk, dañoo jàppee noo xam ne sëriñ bi maanaam ay des lañ ñu daan jox, ay des. Da ngay dem ci ak kër di yelwaan, dajale maccaat maag xooñ jaag lépp defal ko sa pot bi, nga defe ne def nañ lépp, fekk yow ñii dañ laaw sëñ bi. Ñi am ay ganaar yoo xam ne fii daa wopp ñu jox la ko, ay békki suukar sëriñ bi, ah ay kayit tabax yooyu la ñu daan jox. Su ko defee maanaam donc sëñ daara bi itam toog ñu indi ko ay guraag, indi ko ay bekk suukar, mu defee ne moo ci nekk. Sëñ bi ñu ngi koy lor sëriñ bi. Lii lay tekki ne mujtama bi fañ ko teg mooy kuñ suufeel la, ndax loolu ñi muñ ko jox sëriñ si. Kenn du ñëw di ñëw sëriñ di ko jox ay kii tabax, kenn du ñëw di ay sëriñ di ko jëm ay ganaar yu deew yu mën wax, déedéet. Te yéen sëriñ bi maanaam loolu waxoon naa ko waxaat rek, maa koy waxaat. Ñi jàngal alxuraan ñooy sëriñ bi, ah ñooy sëriñ si laa wax, ñoo toog di du wuutu yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi loolu doon def de, yonent bi loolu la doon def, mooy toog di jàngale alxuraan. Ah, waaye ngeen nekk ci noonu, nekk ci noonu ba nga xam ne bu ngeen demee ba jëmi jamono sax am ci yéen koo xam ne lijjanti ma amu oto di ko war, léegi lu ñuy wax daara ji yàqu na, léegi daara ji yàqu na, léegi sëriñ bi sëñ daara léegi de. Bu njëkk maanaa soxna sëñ daara sax aw jaar la daan yor, dégg nga. Dañ daa wax bu njëkk dañ daa wax ne fasu sëñ daara bu la koy jaay jënd ko dara sikku ci, daa sonn dong. Ah, et dafa xam nga loolu ñu bëgg cee continuer di wéy di dem rek ba kañ? Sëñ daara daru nit, daru nit. Ñaari jigéen mas nañoo ànd ca ba woon ñuy dox ba ak kenn kenn ñu ne kee dañ ko may, mu ne kuñ ko may, mu ne sëñ daara, mu ne sëñ daara dañ ko may. Mel ne kon sëriñ bi maanaam sëñ daara mu wurtu woon am ci yooyu. Xam naa kooku man yàlla da ko joxoon taar ñu naan sëñ daara lañ ko may. Ah, yaa yéene wuñu la dara lu baax sëriñ bi, nga nekk ci loolu di dund rek. Waaw, moo tax ku bëgg a dund rek, ku bëgg ci wéy ci noonu rek nga wéy ci noonu ba tey. Nit moom mooy jëlee boo xam ca na ko nit ñi jàppee. Dégg nga, ku la indil ay bekk suukar nee ko sëriñ bi bu ma yab. Ñi jàngale alxuraan ak imaam yi lañ koy def. Ba may nekk ndaamaatu am na ku ma sa ñëw pot bu gudd bu mu def pepp naa ma yaay imaam yi, ma ne ko maa imaam ji waaw, mu ne ma dañ maa waxoon ne ma ne ko sëñ bi jëli sa pot bii, man imaam lii lañ koy jox pot bu ñu def pepp. Ah, Fa badala alladina zalamu qawlan gayra alladi qiila lahum fa anzalna ala alladina zalamu rijzan min alsamai bima kaanu yafsuquun. Fàttalikul ba nga xamee ne istasqa Muusa li qawmi, Muusa doon na sàkkul aw nitam am ndox, mooy di leen lan baaw naanal, baaw naan la ko olof di wax istisqa, baaw naan. Jëf ji mooy baaw, dañuy baaw ngir lan ñu am lu ñu naan, baaw naan. Ñun nag buñ ko daan def dañ ci daan dugal ak ceddo, góor ñi dañuy sol yëfi jigéen, jigéen ñi sol yëfi góor, ñuy wër di wax ya ñuy wax, loola moom du lislaam. Muusa alayhi salaatu wasalaam ba muy dox ca biir ngëlëmte loolu, aw nitam dañoo mar ne ko dañoo bëgg nga ñaanal Yàlla am ndox. Borom bi daan koy waxi wa awxaynaa ila Muusa wa qata'naahum ithnatay ashrata asbaatan umama wa awxaynaa ila Muusa. Waaw kay, foofu laa jëm de. Waaw, kon da koo wax yu moom Yàlla kañ ba nga xamee ne aw nitam ña ngay sàkku ci moom am ndox. Lan la ko Yàlla wax yu? Fa qul naa, nu wax ko nun Yàlla ne ko idrib, dóoral alxajara doj wii bi asaaka ci sa yet wii, yet wii nga yor nii dóor ci doj wii. Yetam wi moom macha allah yàgg na ko taxaw moom Yàlla di ko jaare ci yetam wii. Moo tax nee woon na waliya fiha ma aaribu uxra, am naa ci yeneen yëf, am naa ci yeneen i aajo, ma aarib jamu ma arab la. Borom bi sant ko ne ko na jël yatam woo wii mu dóor ko ci doj wii. Bu doon kuy jëfandikoo xel danaan waaw, ndox mu ñuy sàkku lum joteeg yat wu ñuy dóor ci doj. Waaye ndigalul Yàlla kenn du ko taxliil. Lool ñi nga xam dañuy jëf ci liggéey ci wàllu ay philosophie yooyu ñooy def lu mel noonu, di xalaat di jéem a taxlil masaayil yi ci rawatina ndigal Yàlla yi. Loolu moo dal Iblis. Iblis ba ko Yàlla sama borom waxee ne ko sujjóotalal maam Aadama, mu nekk fa di taxlil naan maanaam man waaw su may sujjóotal damay sujjóotal ko xam ne dañ ko bind ci ban, a asjudu liman xalaqta tiina. Loolu mi ngi tàmbalee di taxlil masala yi. Ndigalu Yàlla amul ket, amul taxlil. Ab jaam nga dañ lay def loo wër loo kaaba gi ñett juróom-ñaari yoon, loo fay nekk naan léegi lan moo tax ñu def ko 7 fois. Loolu loo ci xam, loo ci war a xam, xanaa doob jaam. Juróom-ñaari xeer nga war koo sànni fan ca jamaraat ya, ngay lijjanti naan léegi lu moo tax mu nekk xeer yu ndaw nii te nekkul ay xeer yu mag, lan moo tax ñu koy sànni fii nanga maanaam. Loolu kuy jëfandikoo am xel ci buntu ndigal Yàlla yi da ngay mujj alku, ngay def alku. Xanaa yow sab jaam boo xam ne nga ko yilif rek, boo ko santee nangam du fa nekk naan lan moo tax nga sant ma nangam, nga day bëgg a xam maanaam yilla ji door koo mën a def. Déedéet, li jaaru moom mooy mu def ko gannaaw yaa ko yilif. Sunu borom Yàlla ba nga xamee ne sant na Muusa mu jël yot, muy jël yatam woowu dóor ko ca doj wa, fa daraba Muusa bi asaahu alxajar, dañ koo dagg. Bam jëlee yat wa jëfandikoo ndigalul Yàlla dóor ko ca doj wa, fan fajarat daa ball minhu bàyyi ko ci doj wi isnata ashrata aynan, fukki bëti ndox ak ñaar, fukki bëti ndox ak ñaar ñoo ball. Ñam àndaloon ñaata lañu woon? Fukki giir ak ñaar. Wa qatta'naahum isnatay ashrata asbaatan umama. Kon nag bëti ndox yi bu fekkee ne mbooloo dañoo ànd mat 12 marandoo soxlaandoo ndox mu nekk benn bëtu ndox, kon dañuy rayante, dañuy rayante, ndax kenn ku ne dafa am yitte ci ndox mi. Moo tax ay doomi aadama suñ bokkee bëgg dara te dara joojee ñu bokk bëgg bëriwut, gaañante mën na ca am. Giiroo ba ñëw nit ba max nit ki mu dali fële, bu ñoppee di xooloo ñoom ñaar. Lan moo ko waral mooy lii ñu bokk nii, lii ñu leen boole nii, ñoom ñëpp dañ ci xajandoo wut. Loolu moo indi giiroo. Da nga daan giiroo ba noppi door a tànn yax yi. Waaye li am solo mooy na nga bokk ci ñi nga xam ne kenn du la ëppale ci li ñuy giir. Soo giiree ba noppi nga toog fee nag fas yéene tànn yax yi teg ko nee. Am loolu xam daa amatul.
Tey jamono yi dañ koy bëgg sax, donc dañuy bëgg affaire mbirum giiroo, dañ koy bëgg, ndax foofu lañ newoon ñoom, jamono yooyu foofu lañ newoon. Xanaa ka ca gën a mën a kiiroo giiroo dañ koy naw lool. Ah, dama jë moo lool, xam nga ne du jëf joo xam ne ñu war a naw nit la. Xam naa su fekkoon damaa am jotug toog di wax ci dongay démb yo day moom naa jox lu bëree bëri, te lu ma joxee te am na ñu ma gën a xam. Waaw, dongay démb boobu ñëw dem ngay tey dara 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 dara, donte amoon na ay ijaabiyaat yu bëree bëri nag jamono jooja, doon amoon na yu bëree bëri ay njëriñ yu bëree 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 bëri yoo xam ne tey jii nga koy soog a xam. Qad alima xam na kullu unaas, nit ñu ne xam nañ mashrabahum, seen barabu naanu fañ war a naane ak jamonoy naan. Ndax mafaal mën nga koo tëgg zamaan ak makaan, ñoom ñëpp kenn ku ne xam nga fan nga war a naane. Su ko defee coowaloo xiiroo ŋaayoo dutu am. Ñu wax leen lan kulu lekk leen, washraboo te ngeen lan te ngeen naan min rizqillaahi ci wërsëgu Yàlla. Est-ce que gis nga waxul min rizqi Moussa de, donte Moussa moo jël yat bi moo dóor doj bi ma ndox mi génn. Ni ngeen koy defee léeg-léeg maa naan xéewalug diw. Loolu sëñ bi maanaam diw waxulu ko sax, diw moom ngay wax naan xéewalam la, moom waxulu ko sax, waxulu ko santu la ko, waxulu ko santu la ko. Gis nga nit ñi itam man wax naa ne fi waxaat léegi yii ñuy wax ni te kenn santu leen ko itam bu ci kenn maanaa tuumaal kilifa ga. Ñooy def yooyu ñu koy def, ñoo koy def seen bopp, kenn santu leen ko. Yàlla kay mooy borom xéewal yi. Xanaa jàngoo leen alhamdulillahi alkarimi dil man dil minan, dil minan mooy borom xéewal yi. Yàlla mu tedd mi nga xam ne dil minan mooy borom xéewal yi, man kay moo ko wax, kooku la ñuy sant alhamdulillahi alkarimi dil minan, dil minan. Waaw, xéewal xéewal alxuraan jàng ko ba mu jeex doo ci mus fekk mukk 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 ñu laabal ko lu ma Yàlla. Washkuru ni'matallah la ñuy wax, washkuru ni'matallah wa in ta'uddu ni'matallah. Xéewal Yàllaa ko moom sëriñ bi, ndax lu weesuut lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak jàmm. Xéewali lu ñuy lekk la ak lu ñuy naan ak lu ñuy sol ak jàmm ju ñuy dund, loolu Yàllaa koy joxe sëriñ bi. Wa ma bikum min ni'ma fa min Allah, fa min Allah. Xam nga nag léeg-léeg doomu aadama angu ci di wax yoo xam ne fii kenn santu ko ko ba noppi maanaam bëgg cee kii nit ñi ah ci loo ngay nekk fi toll mel na ku bëgg kii sëñ bi yaa ko ci yor sëriñ bi. Nañ waxtaan rek, nañ waxtaan. Ay mer ak yooyu yëpp amu fi, amul tàng, amul dara, dañuy waxtaan ci xel nii rek. Xam nga nit ki tàmbali ay wax rek nga tàmbali kii yooyu yëpp yooyu da kii wut, maanaam mbir mi du mbirum yooyu, du mbirum ay dooleeg ay aangoog ni ma ki nit ak yooyu yëpp sëñ mu amu ci. Dañuy waxtaan ci xel nii rek, ñu bokk wax. Xam nga xéewal yi xéewal Yàlla la, yaa ko tey. Te itam kii nga ci tudd itam maanaa ak ku mën a doon, bu dee nit ku baax la, musulaa mukk ne la xéewali say xéewal, musul ko wax ci àddina. Kon yow mi yaa koy wax. Boo jàngee alxuraan ba dajeeg nag ku la koy leeral nga naan ñi dañoo weddi, lu ñu weddi ah kay, bu dee lii ngay wax dañ ko weddi moom, man de weddi naa ko loolu moom. Waaw, nañ boole ci ñi ko njëkk a weddi, man bokk naa ci. Xéewali xéewali Yàlla, donte nit mën na jaa sabul. Xoolal Muusa, xoolal leen Yàlla Ibrahima, moom Makka la fa nekk ci xéewal yëpp ginnaaw Yàlla ci mu la ko Yàlla jaarale, ndax moo ñëw ñaan daan ne rabbana li yuqimu salaata faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim, lu ci doon warzuqhum mina samaraat, waaye la'allahum yashkuruuna ni waxu ko ndax ñu mën maa sant, la'allahum yashkuruuna la wax ndax ñu mën laa sant yow Yàlla. Yàlla nag ko koy nangul. Dëkk ba fi mu toll nii fépp lépp lu ñore feneen danañ ko indi ci dëkk bi. Caaf sax am na fa sëriñ bi Makka, lépp lu ñore feneen tujba ilayhi samaraatu kulli shay, lu ci topp rizqan min ladunna, loolu nekk wërsëgu bàyyi ko ci man Yàlla. Xam nga buntub tawxiid faaw ñu ci waxtaan ak nit ñi. Buntub tawxiid mbirum Yàlla la, ak Yàlla la joo xam ne yaa ko ko ameel yow jaam bi, amul ay xaat-xaat, amul dara, ak joo ameel sa borom Yàlla la mi la bind. Loolu moo tax fii bu ngeen seetloo Muusa la Yàlla sa borom sant mu jël yatam wa dóor ko ci doj wi. Xanaa kon ndox mi ginnaaw Yàlla ci yatam wi la bàyyi ko. Waaye ndax Yàlla ba mu naan kulu washrabu dana min rizqi Muusa, ndax wax na loolu lu wax min rizqi laahi la wax sëriñ bi. Muusa ab sab da cee doon ab sabab, ab sabab la ci. Muusa ab sabab la ci. Te loolu sax mboolem li ngay dund lépp maanaam Yàlla da koo jaarale ci ay sabab. Li nga sol nii ana ko ko ñëw, yaa ko ñëw. Li nga sol nii yaa ko ñëw, ñëwoo ko, am na ko ko ñëw.
Gi nga dëkk ndax yaa ko tabax? Déedéet, am na ñu ko tabax. Kon mboolem li la Yàlla jox ci ay xéewal dafa am ci ay yoxo yu muy jaar ba agsi ci yow. Dégg nga? Waaye yoxo yooyee muy jaar ci xéewal Yàlla yi la bokk, ndax Yàlla bu tàggatutoon loxo yooyu du agsi ci yow, du agsi ci yow. Kulu min rizqi rabbikum, te sooratu Sabay, kulu min rizqi rabbikum, na ngeen lekk ci wërsëgu seen borom Yàlla. Njabar sooratu Mulki lu wax? Huwa alladi jaala lakum al arda dalula la ñu doon famshu fi manakibiha la ñu doon wa kulu min rizqihi sëriñ bi wa ilayhi nushur. Mu tekki nag wala ta'thaw, bu leen yàq fil ard ci suuf, mufsidiin xaala kawnikum mufsidiin, maanaam bu leen tasaare ay mooy Yàlla ci kaw suuf. Yàlla xéewalam bu la ko joxee daa jaadu nga sante ko ko. Noo ko koy sante mooy da ngay jëfandikoo xéewal nga ci lim bëgg. Lekk nga, naan nga, solu nga, léegi nag jaamu Yàlla ci des. Yàlla jox na la alal, jëlal xéewal googi mu la jox nga delloo ko ci Yàlla, tabax ci ay daara, tabax ci ay jàkka, bënn ci ay teen, dimbale ci ay masaakiin. Loolu mooy jëfandikoo xéewal gi ci li neex Yàlla. Waaye Yàlla jox la alal ju dul jeex, sëriñ bi nga ubbi ci ay buwaat, ay feccukaay. Dëng nga dëne benn waykat ak guddi moo war faa ñëw fa séene faa def yu doy waar yooyu. Ah, am ñu jóge ci àll ba ñoom itam ñoo xam ne tey tànn leen man ñoom tamit ñëw fa séene koo fekkee. Ah, dañ koy waxtaan sax naan guddi tey gi nangam. Li gën a doy waar, dañuy waajal guddi gi te du guddi gu ñuy topp Yàlla. Bu yëf yi jeexee ñu toogaat nag di commentaire guddi ga, di big lool ci big ci guddi ga, big ci lool te la ñuy big lépp ay mooy Yàlla la. Tafraxuuna fil ardi bi gayri alxaq, dalikum bima kuntum tafraxuuna fil ardi bi gayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun. Di sigére ci loo xam ne naqar Yàlla la. Gis nga seen yëf yooyu noonu, gis nga niñ ko mën a kiyee noonu. Waaw, dañ koy wane noo xam ne si daanaka ñi amul Yàlla ñëpp daanaka foofu lañ jëm. Waaw, te ndeysaan li ci ñëpp ña fay fees ay jigéen la ñu doon ak ay góor. Ah, sëñ bi yéen ñi nga xam ne yéen a lootaabe loolu ba mu am, yéen sëñ bi dëgër ngeen fit, Yàlla xam na ko. Guddi gu guddi lëmm, guddi yow guddi nga xam ne ni mu doone xéewal, wa min rahmatihi ja'ala lakumu layla wan nahaara li taskunu fii, nga mën koo jëm jeexal ci lu naqari suñu borom Yàlla. Ah, loolu sëñ bi kooku xel mi neexut de, ki def loolu xel mi neexut de, wala seetaan jekko na ko lool lool lool. Kon bu leen tasaare ci kaw suuf si ak yàq, bu leen fi yàq. Yàq mooy Yàlla. Suñ ko seetloo ñooñu ñooy ëpp sax ay moyens, ñooy ëpp sax maanaa ay jumtukaay ñi nga xam ne dañoo bëgg a tegu ci yoon. Gisoo lu ci bëree bëri ñooñu seen rajo yi ñu yor, qualité rajo bi la hawla wala suus sax du ko def suus. Bëggul ak nga toog fii def conférence bu ko defee rajo bi kii xii ñoo tamit ana borom rajo yi seetlu ngeen ko waxtaan yi muhaadaraat yu bëree bëri rajo yi noonu lay mel. Ah, bëri riir lool, ñuy defar ak a defaraat. Waaye ñooñu nga xam ne fi maanaam seytaan lañ fi nekkal, seen rajo yi amu ci de. Xam nag dañoo ëpp mooyam de, loolu des na ma leer. Waaye daal ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbaax daal da nga gis ne moom léeg-léeg sax imaam bi da nekk ci kaw, am ñu nekkat fii ci suuf di defaraat nii. Waaye ñi nga xam ne tey ci mooy Yàlla la ñu nekk yëpp daanaka Yàlla xanaa buntu bi jay la rek, sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun dong la. Borom bi moo leen di jay nga xam da leen di yombalal yëpp. Stade bi mën nañ ko feesal del, nga fay def waxtaan daanaka doo am ndax ñaa mbooloo su ndaw ngay am. Waaw, te kat ña nga xam ne ñoo ko doon feesal ña nga ca pegg ba. Waaw, ñii lu ñu fi defee tey daa am lu ñu fi def, xanaa dafa am xew-xew bu yom tey. Waaw, amuñ soxla. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Wa id fàttalikul ba nga xamee ne qultum wax ngeen yaa Muusa, yéen banu Israila, fàttaliku leen ba ngeen waxee yaa Muusa lan nasbira, mënatuñoo muñ ala taamin waaxid wenn ñam. Man nag sala guddeeg bëccëg loolu sëriñ bi mënuñ ci wéy.
Xanaa lii mooy ak mbew. Yow man na soo yoon nekku ci, Yàllaa koy wàcc. Wa anzalna alaykumul manna salwa, soo yoon nekku ci, Yàllaa koy wàcc. Te salwa bu ñëwee day ñor xomb, doo wut mat, doo wut ciin, doo wut ay xal, sa yoon nekku ci. Yow mbir yi day ñëw rek yomb lool. Waaye xay xam nga lu mujj waxa maanaam Moussa noonu mënatuñoo wéy ci wenn ñam wi. Mel na daal Moussa moom dafay nekk rek di leen wool boromam, boromam nekk ñun nekk seen njëriñ ñoom, te noonu la ñuy waxee. Léegi nag fa du'u lanaa rabbanaa, déedéet, rabbaka la, wool nu sa borom, ñaanal nu sa borom, sa borom, fa du'u lanaa rabbaka. Ak ñoo ñàkk ci tegin. Bu ko defee boo nu ko woolee nga bu ko defee yuxrij lanaa, mu génneel nu seen njëriñ. Rabbaka moom yaa ko moom, waaye yuxrij lanaa moom nun noo ko moom. Su ko defee mu génneel nu lan nangam ak nangam ak nangam mimma tumbitul ardu, ci loo xam ne suufa koy saxal. Ñaar ñoom nangu nañ ne sa borom mooy saxal, xam nañ loolu, waaye boolewuñ seen bopp. Min baqliha, baql mooy loo xam ne du am saaq bu ko téye nii ci kaw, du mel ne ko mel ne sunu garab yi nga xam ne day am saaq. Baql pulloox ay li ñuy wax alxas mooy salaata yu mel noonu, yooyu yëpp ci baql la bokk. Ak lan wa fuumiha, fuum am nañu ne mooy suum, faagi lañ teg ci barabu saa, mooy laaj, xam ngeen laaj. Adas ba tey moom lañ bëgg, adas yaa lantin lañ koy wax de, xam naa am waaw waaw ah waaw xisaa iha mi ngoog, waaw xisaa mooy lawtiit yi, ay xaalak yooyu mooy xisaa, mooy lawtiit yi. Lantin mooy adas, lu baax la moom tam. Ba basaliha ak soble. Waaye ñii sëñ bi ñoom naka wér wér nañ. Waaye gis nga Yàlla ku yéeme la, li nga xam ne dala koo defal muy ay xéewal, boo ci bëggee génn moom ci boppam moo la dul tawfiixal, ndax Yàlla mooy tawfiixal nit. Ndax bu leen Yàlla tawfiixaloon danañ sàkku yeneen yoo xam ne mooy gën a lan gànjaru yi fi newoon, muy alman wal sal. Waaye xool yi ñu sàkk maanaam Musaa lu ma wax, waaye yéen atastabdiluuna, ndax da ngeen di sàkkoo weccee alladi loo xam ne huwa mu àddina moo gën a suufee billadi ci loo xam ne huwa xayrun moo gën. Yéen alman ak salwa moo gën ci yéen. Lii ngeen di sàkku sëriñ bi maanaam moo gën a kii, waaye xam naa ne yàgg a lekk nangam day tax mu sàppi la. Su ko defee bu la sàppee nag da ngay wut yeneen. Te lii nii doomu aadama la ko Yàlla saa borom bindee. Fi mu toll nii Europe li muy rafet rafet ak la ñuy baaxle baaxle njooxe muy climat, du tee rek tubaab yi dañuy xëy xëy rek bàyyi fa lépp dugg Afrique, ñëw fa nga xam ne xëy na fu tàng laak fa nga xam ne si nam mel taxul mu mel, waaye ndax dañoo am lu ñu yàgg dund ba nga xam ne yow yaa ko yéem, waaye ñoom yéematuñ ko ñoom. Bakkan lépp loo xam ne ko yàgg dund dutu gis. Yow yaa fi nekk na yoo Europe am na ñu fa dëkk ñoo xam ne ñoom fa lañ ko bàyyi, ah fa lañ ko bàyyi, neexatul ci ñoom nim neexa ci yow, yow mii lu ci bëri sax loolu booy soog a dem ci dëkk ba noonu lay mel ci yow, waaye bu fa yàggee tuuti da nga mujj nga miin ko, nga koy mujj miin. Nit lépp loo xam ne da caa nekk muy xéewal bu yàggee da koy mujj miin, dégg nga. Moo tax moo fi indi yu bëree bëri yoo xam ne si dañ koy wootee ya nga xam ne moo fi newoon, yoo xam ne si léeg-léeg sax daanaka yooye mooy gën a ëpp njarte. Bu fee ne bu amoon lekkukaay boo xam ne boo fa demee, lekkuwaay boo xam ne boo fa demee da nga fay fekk ay laax ak yu mel noonu, yoo xam ne si ca bu njëkkoon lañ ko daan lekk, nga xam ne yiñ miin fii di ko jaay fii, xam nga nit ñi moom yiñ xas miin ñu ngi koy, waaye fi ne boo xëyoon xëy def benn lekkuwaay boo xam ne fu ñuy lekke la, waaye yak fay jaay maa mooy ya mag ña daan kii day ba dana mbooloo nag. Lu tax nit ñi ñoo bëgg yu mel noonu, ndax lee ñu génn ca lañ newoon, waaye bu ñu fa nekk duñ fa yàgg nag, moom ndigal su gàtt lañ fa delluwaat ci la ñëwoon. Nit moo neexut a takk nit. Fekkoon ne maanaam ay ñalang xeet yooyu lañ fay jaay, ah dañ ko fexe ba mu doon ñalang yewoon di ko liggéeyee noona. Fii léegi gis mbooloo mu bari bari fa la ñu dugg.
Ah, lu tax? Ndax dañoo tàmm yi ba nga xam daanaka léegi delluwaat te yu njëkk yi moo leen di gënal. Loolu mooy bakkan ni ko Yàlla mooñe, ni ko Yàlla binde, mooy lépp lu mu nekk bu ko miinee day mujj bëgg caa jóge waat da jàllaat ci leneen. Waaye buy jàllaat ci leneen nag léeg-léeg du am tawfiq. Xam nga ñii amuñu tawfiq. Léegi li am mooy dëkk bi, àll bi ngeen nekk yii mënu fi am. Da ngeen di dugg dëkk bu ngeen mën a dugg baax na. Yooyu ci dëkk yi lay sax, waaye du sax ci ay ndànd foy fay gii ngeen nekk nii. Ihbitu Misra, waxut Misra. Bu doon dëkk bu ñu ba ñuy xam muy Misra, kon maa laa yansarif lay doon, waaye Misra mooy dëkk bu ngeen mën a dugg rek baax na. Loola moom du sax ci ndànd foy fay yi ak àll yi, waaye ci dëkk yi lay sax. Su ngeen demee foofee nag, fa inna lakum maa sa'altum, la ngeen di laaj seen borom Yàlla dana leen ko jox. Wala Yàlla doonte ñoom nanguwuñ moom mu doon seen borom, ña nga nag fa doo la rabbaka teewut ma nga leen di wax yoon wax ne bu ca jaaree nañ am liñ bëgg. Fa inna lakum maa sa'altum. Xam nga loolu ko waral mooy Yàlla ci rubu bi lay dox ak yow. Xar yi nga xam ne yaa leen yilif, wuta leen ak gétt guddeeg bëccëg ña ngay mbëkkante ci biir, waaye du tee rek yaa leen di jox lan? Ah, yaa leen ko jox, ndax yow da nga leen moom moo tax da nga leen moom. Yàlla moom gi mu nu moom moo tax daf nuy ñeewante, yërëm nu ba nga xam ne lu ñu sàkku rek daanaka mën nañu ko jox. Léegi nag mu des ba xam nun danañ am jomi delloo ko njukkal wala déet. Am ñu bari ci ñun ñu amuñu ngori delloo njukkal Yàlla. Dañuy dem ba jàpp ne sax li Yàlla dina ko jox daa nekk lu war ci Yàlla. Fekk day loolu lépp ay xéewal la yoo xam ne nañ la ko laajaat ëllëg de. Summa la tusalunna yawma idin ani naim. Borom bi nag daal leen di gàll wax duribat gàlleef alayhim ci seen kaw azillatu ak doyadi, wal maskanatu ak ñàkkuk biir. Du ñàkkuk bitti de, ndax yahud li ci bëri dana am alal ju dul jeex, waaye day mel ne koo xam day lekk te du regg. Alal yi àddina yëpp daa seen loxo la nekk, waaye du ñu regg mukk ci àddina. Moo tax xeetu jëflante bu Yàlla araamal bu nekk danañ ko def ay riba. Système bancaire yëpp ci ak seen loxo, ci seen xalaat la bàyyi ko. Nit ki bu demee ba nga xam ne si daanaka dutu gaaw a regg, léegi day radu rek, lu ñëw rek dugg. Alxalaalu maa xalla bil yadi lay doon. Waaw, alxalaalu moom mooy maa xalla bil yadi, lu ak sa loxoom rek yoonam nekkatu ci. Loolu dal na jullit ñu bëree bëri. Gis nga alal ju bëri ju nit yor joo xam ne du xool fan lay jaar ngir alal ji dugg ci loxoom, waaye nu ko mën a amee rek baax na. Su ko defee nag ku mel noonu yow yaa koy ñee, waaye moom ñëwut boppam, ndax Yàlla dafa xereñ. Yàlla da koy teg xeetu ñàkk goo xam ne ñàkk biir lay doon. Mën naa njëkkanteeg ab faqiir boo xam ne amut lum reere ab dërëm dërëm te at na ko cee rey. Du yërëm mukk miskin ci naan ko waaw comme man am naa lu dul jeex.